Li Yàlla féetale boppam kenn bokku ci, boo ko tuddee nit rekk mu toroxal ko. Dafa am lu mu may nit nag, mën nga ni diw dafa tabe, Yàlla may na ko ko, boole na ko ci tabam. Boo ne diw dafa tedd, Yàlla nangu na ko, boole na ko ci tedd nga am. Waaye boo nee aljabbaar tudde ko Yàlla, Yàlla nangu ko. Boo nee aljabbaar tudde ko nit, nit ka torox, dañu naan bandi la, bandi. Waaw, bandi la. Waaw, parce que Yàlla du ko séddoo kenn. Mi ngi mel ni dañ kumpa. Yàlla bu ñu nee dafa dañ kumpa, ñépp nangu ko ndax dara ump ko. Waaye bu ñu nee diw dafa dañ kumpa, ñépp xam ne dafa sob. Waaw. Moo tax li mu féetewoo te boolewu ca kenn, kooku tuddal rekk mu torox. Waaw. Ah, waaw, dañ kumpa moom la Yàlla moom, bañ kumpa moom la ki sob moom. Waaw. Waaw. Su ko defee nag ñu ni tegle nañ ko ci suratul ixlaas. Qul huwa daraja la, muy haahuut. Allahu ahad daraja la, muy laahuut. Allahu samad daraja la, muy jabaruut. Lam yalit walam yuulat daraja la, muy malakut. Lam yalit walam yuulat. Léegi service yaa ngi fi ak administration. Ku xëy ñëw ci malaaka bi amee nangam, wala préfet malaaka bi amee nangam, wala gouverneur malaaka bi amee nangam, ni ko may jarbaatu Yàlla wala sama doomu bàjjen la, mu xam ni waxuloo dëgg ndax lam yalit jaa tax. Waaw. Waaw. Léegi liibar ngeen ci liggéey, kenn du leen embêté, intervention dootul am. Waaw. Waaw. Muy malakut. Waaw. Lam yalit walam yulad. Léegi kay kuy intervenir subaak ngoon la jël malaaka yi nekk ci seen bureau di liggéey amatul. Waaw. Walam yakun lahu kufuwan ahad, muy naasuut. Léegi jeex na. Yàlla ne nu ngi ci àdduna. Àdduna nag am na fi noon, mais amul fi nawle. Nangu na noon pour nattu sunu volonté, mais it amul nawle. Mooy naasuut di mulk. Àdduna bii ñu ne Yàlla nangu na fi noon, ma ngay xul ndax ñi ko mere noonu ko, ma ngay xul ndax ñi mere Jibril noonu ko, te Jibril deful dara. Waaw. Waaw. Moo tax mu ni walam yakun lahu kufuwan ahad. Nangu na noon nag, ndax ma ngay xuloo, ma nga takku. Moom Yàlla bu takkuwul rekk jonge fëkk pas-pasu nitam. Waaw.
Moo tax mu ngay xuloo man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Waaw, nga xam ni dugg nga na rubba. Bu ko defee Haahut bàyyi ko fa. Waaw, Haahut bàyyi ko fa, ndax mooy nature essentielle bu Yàlla, kenn du ko jege. Laahut mën na ca maye dara sax, ndax mooy essence divine ba mu ko ñaareele, ndax nature essentielle bokkul ak essence divine, bokkuñu ci boo xàmmee. Waaw, waaw, bu ko defee muy Haahut ak Laahut, jabaru dikk di alamul misaal. Alamul misaal, c'est le monde des archétypes, ndax yaa ko ni samadu yow la ñu jublu, muy préparer projet yi nag comme moom la ñu jublu. Waaw, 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 yaa ko ni yow la ñu jublu, Allahu as-samad ki ñu jublu te kenn nekkagul. Mu ne kon nag naam pare projet yi def ko ci alam bi nga xam ni mooy alamu archétype yi. Waaw, waaw, lam yalid walam yulad, malako dikk. Waaw, mu nekk le monde des formes. Waaw, fokk malaaka am arwaax yi ku ne nag foofu lañu lay binde, muy ñeent ya ak juróom-ñaari asamaan yi nekk seeni province. Jeex na, mu des benn bi, mu di alamu nasut. C'est le monde des ombres, parce que ña fay dundi dañuy am yaramu matière, te ku am yaramu matière dañu lay wutal jant, te ku ñu wutal jant bu jant ba feqee nga am ker. Waaw, moo tax mooy alamu nasut. Juróomi daraja yooyu la. Alamu nasut nag li ci xew moo ci xew. Yàlla tudd na Adama ak yonent yi mu ci jox privilège, te jonkanu leen nag. Daf leen jox privilège ba noppi jonkanu leen, ndax fasul yéen ñu exploité njabooti boppam yi ñoo tudde nit, ndax ku leen exploité mu rey la, ndax moo leen fi indi. Waaw, moo tax yonent bi dañ ko yónni pour mu defar jikko, yónni wuñ ko pour mu jox scientifique yi satisfaction, kooku yoonam nekku ci. Mu gàtt.